Boo xoolee li doon am, dafa am une chaîne. Chaîne bi, pour jot ca kaw, da nga koy tàmbalee fa yëf yi xewee. Je donne un exemple. On te dit dans un quartier, par exemple, je donne l'exemple de Guédia, de Guinaw Rail, parce que Guinaw Rail amoon na mort. Ñu ne Guinaw Rail rey nañ fa jeune sàngam. Ku ko rey, ñu ne ay nervi ñoo ko rey. Y a des jeunes à Guinaw Rail yoo xam ni boo leen interroger tey, ils vont te dire diw gisoon nañ ko mu yor arme. Géejawaay, astafurlah, Guinaw Rail, boo fa demee, am na manifestation, jeune bu ñu fa rey. Boo demee interroger jeunes yi, dañ la naan diw xam nañ ko, suñu koñ la dëkkoon, dañ ko recruter woon, nervi la, gis nañ ko mu yor arme. Kooku da nga ko naan ñiij tee. Kooku boo ko jàppee, mu wax la kan moo ko yónni. Kooku bu la waxee kan moo ko yónni, bu dee responsable APR la, di nga xam mooy kan. Jàppaan nga keneen tee. Responsable APR yooyu, bu doon moo doon héberger nit ñi, di leen jox ay armes, dina wax armes yi fan la ko jëlee. Il va situer les responsables. Dina bu dee ministre de l'Intérieur moo ko jox, bu dee ministre des Forces armées, bu dee keneen koo xam ne nag président la. Parce que dans le dossier, li tax mu neex rek la mooy y a des armes yoo xam ni y a les livraisons et tout. Ah, la plainte bi dem au niveau de la CPI, am na ay décharges, am na ay livraisons, wax nañ la kañ la jaar, kañ la dugg port, kan moo jaar ci diggante bi, kan mooy prête-nom, fan lañ ko livré. Dans le rapport, on te parle même que y a des armes qui ont été livrées au palais. Manifestation yi, gis nañ fa ay oto yu bees pull génn ci mbedd mi, yëpp ay nit ñu yor seeni ngànnaay, te gars yi ko gis yëpp dañ ne lii ay oto yu jógee palais la, rangaloo fees dell ci mbedd yi. Ñooñu yomb na. Gis nga, coow li jarul muy bari, parce que y a toutes les preuves, des vidéos, la plainte bi dem CPI, am na sax des transactions, xaalis yu ñu yónnee nit. Donc dara mënu fi nëbb. Xëy na peut la bataille mooy la bataille de l'opinion, parce que ñoom xam nañ li ñu def. Ils vont essayer de passer par tous les moyens, un, de trouver des coupables. Déjà coupable, gis nga fi ñu ko bëgg a orienté, nee nañ même ñi jiite réew mi tey, ñoom rey nañ ay nit. Gisoo discours fan yi, dégg ngeen ay ñu bari multiplier les sorties ne woy les morts du ñoom kese, mais même ñi jiite réew mi tey doon nañu rey ay nit. Foofu la ñu bëgg a orienté dossier bi, wala dem ba ci ne woy ñu doon génn ay terroristes, alors que ñu doon génn fii Sénégal ñëpp a xamante, ñu doon génn ñëpp kenn nëbbatuwu ci. Koo ci wax mu ne dama doon xeexal pour sama te am naa ci droit, le droit de manifester, constitution moo ko garantir. Bu la ko yoon bañalee, mën nga manifester sans tàggoo. Yëgle ngay def ba ñoo manifester, waxuñu tàggatoo de, tàggoo de, ñaan ndigal, yëgle la ñu wax. Da ngay yëgal ni diw manifestation am na tel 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 bés, ndawal état ca gox ba bind autorisé, encadré nit ñi, def la ñuy def, pare, ku ne buub say bagage, bu tilimee ngeen raxas, dem seen yoon, jàmm ne ñooy. Ñu interdire ko Sénégal, les gens avaient le droit bien sûr de manifester, réclamer seeni droit. Looloo am. Maintenant l'enjeu mooy la bataille d'opinion. Faut que ñu tenir ci en compte, parce que l'objectif aussi, c'est de travestir l'histoire, bindaat histoire, jël les coupables soppi leen des victimes, jël les victimes définir leen ou bien considérer leen comme des coupables. Et loolu, parce que les médias comme nous, loolu mooy suñu rôle. Fépp fu manipulation nar a jib rek, ñu teel ko anticiper, leeral, bindaat histoire ca na mu demee, pour l'intérêt même, pour l'histoire, mais aussi pour les générations à venir.
Ismaïla, ndax lii lépp war na xew ci am réew ñu bëggoon ko taxañ jëlee lépp teg ne doon ñu wax waxi loi d'amnistie?
Non, loolu mënul nekk. Ñoom ñi ko defoon sax xam nañ ni mënul nekk parce que loi d'amnistie bi, li taxoon ñu teg ko mooy xam nañ ni du ñu faluwaat ci biir réew mi, dañuy perdre le pouvoir. Donc benn garantie lañ mënoon am mooy teg loi d'amnistie. Xëy na nag boobu noonu mbir yi sëkkatal na leen, amuñu jotu xool sax ba gis ni même bu ñu tegee loi d'amnistie, am na fee yoo xam te mënul dugg ci biir loi d'amnistie bi, mooy crime de sang yi, torture yi ak yu demee noonu, mënta bokk ci loi d'amnistie bi. Donc xëy na ñoom instant bi pression bi tegu ci seen kaw moo tax mënuñu ko woon a xam, ñu dem voter loi d'amnistie. Mais loolu mënul woon a am ci volonté bi nga xam te ni teg nañ ko tey pour li buri di wax rek, bëgg a soppiwaat histoire bi nga xam te xew na fi. Dañu nekk seen stratégie, parce que xam nañ ni pexe yi ñu teg yëpp pour ñu fàtte histoire bi mënul nekk. Amnistie bi jàllut, juboo gi ñu bëggoon a xiirtal nit ñi faale wuñ leen, teg nañ pression bi, dinañ def ay enquête. Xam nañ ni aussi ñoom seeni responsabilité mu ngi ci biir. Comme mënuñoo wax Sénégalais yi du ñun, parce que ñëpp xam nañ ni ñoom ñoo def, dañuy bëgg a créer beneen discours, mooy du ñun dong. Léegi génn nañ ci defuñu ko de, xalaatuñu wax sax defuñu ko, mais dañu bëgg a wax nit ñi defuñu ko ñun dong. Ñun bu ñu reyee tamit, ñee tamit rey nañu. Donc li ñu naan ku lakk ci ginnaaw da ngay bëgg morom, loolu la ñu nekk di def fi mu toll nii. Du ñun dong, mais ñii tamit ci la ñu. Malheureusement dafa am benn loo xam ne ñu ngi koy gis, mooy tey am na ñoo xam ne waruñu leen woon a jox parole ñuy wax ci biir penc mi, parce que li ñu leen di jiiñ moo ñaaw, moo rëy. Am na benn journaliste, mooy journaliste bi doon bokk ci ñuy théoriser affaire drone yi.
Am na benn association féminine bu fi mësoon a jóg jël benn campagne ni kooku dañ ko war a censurer ci espace public bi parce que dañ ko jiiñ wàllum viol, kooku waratul wax ci espace public bi. Mais tey ñi ñuy jox kàddu tey ci espace public bi, tey ñuy wax ci télé bay wax à la RTS, à la chaîne nationale, li ñu leen di jiiñ moo ëpp, moo gën a ñaaw li ñu jiiñoon kooku. Te y avait une campagne pour que kooku noonu ñu retirer ko la parole publique, kooku waratul woon a wax ci télé yi. Campagne bu am doole. Pourquoi defuñu la même campagne pour que ces personnes yi nga xam te dañ leen di citer dans des rapports, di leen citer dans des plaintes avec des preuves à l'appui, nit ñii def nañ recrutement de nervis, ñii def nañ lii, def nañ lii, ñu continuer di leen jox tribune ñuy wax, ba di leen jox tribune à la RTS? Il faut pas que suñuy combat yi ni ñu koy mënee mu nekk de loo xam ne dafay am ay contradictions. Te lii dafa sérieux, dañu ko war a jël au sérieux tous les Sénégalais, parce que njombe la goo xam te ni Yàlla moo ñu suturaal, mais mënoon na àgg foo xam te ni tey on va pas parler de 80 morts, mais on va lister des centaines de morts. Mënoon nañu àgg foofu noonu. Faaw ko ñu am jom tuuti, xam ni am na ñun jàkkaarloo woon ak ñun Sénégalais, seen pexe bu juboon, parce que journaliste ba waxoon na ko, bu jaree ñu boom ñëpp, bu jaree ñu boom ñëpp, mën nañ bañ a boom ñëpp, mais mën nañ ba boom des centaines de Sénégalais. Mais am na yoo xam ne doo ko comprendre. Gis naa benn journaliste boo xam te dafa loru ci manifestation yi, mais xam jamono bu kan moo nekk ministre de l'Intérieur? Antoine Diome. Kooku noonu tey nee na papaam mooy Antoine Diome, moom lay statut, moom lay def photo profil ak moom lay def yooyu noonu. Gis nga li waa ji doon wax noonu, noo xaw ma, un esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas qu'on s'apitoie sur son sort. Mais yow nga naroon a dee ci lii, ki joxe woon ordre ne nañu réprimer manifestants yi, nañu dal ci seen kaw, nañ leen def lii, nañ leen def lii, kooku naroon jël sa bakkan. Yow tey nee nga ni moom mooy sa papa, yow moom ngay noyyee, moom ngay def lépp noonu. Te moom xam na boppam de. Am na ñu bëri waxuñu, mais am na ñoo xam ne xam nañ seen bopp. Coow li lu muy bëri bëri bëri, nit ñee leen di tudd, waaye ñoom génnuñu, waxuñu, defuñu dara. Ñu ngi toog di xaar dañ leen woo wala duñ leen woo, dossier bi dina jib wala du jib. Ñu ngi toog di xaar, di ñaan ñu fàtte leen. Mais yow mi naroon a dee ci loolu noonu, nga am ñàkk jomu jël kooku noonu def ko héros. Ñenn ñi jéem a jël histoire bi pour soppiwaat ko, am ñenn ñoo xam ne dañ leen ci dimbali, di leen invité ci télé, di leen invité ci site internet yi, ñuy wax suba ak ngoon. Te ñoo xam ne seen i pexe bu juboon, ñoom journalistes yi leen di invité sax dañuy dee. Xoolal lan moo gën a ñaaw ci manifestation yi. Am na ay photographe la xom, ay caméraman, ay tubaab lañ, ay nit ñu weex. Instant yi ñuy gazé journaliste sénégalais yi, di leen sotti ndox bu tàng, di leen sotti ay grenade lacrymogène, ñooñu ñu ngi gàddu seeni caméra daw ba ci FDS yi fi ñu nekk, ñu xàllal leen yoon bi pour ñu mën a filmer, mën a jël ay vues. Te sénégalais bu fa jege woon, bu ñu la bulee dootoo yow keroog ngay pare ci téye caméra wala appareil photo. Te journalistes yooyu ñoom ñooy mayaat tribune tey ñi nga xam te ñoom ñoo doon def lu mel noonu. Bu ñu bëggee histoire bi mu leer ak yooyu noonu, il faut que tamit ñu bañ a fàtte. Fàtte xeju fi, dañ koy wax, mais comme ñeen ñi bëgg nañ fàtte fàttelu, bëgg nañu créé waat yeneen i mbir, ñu di leen fàttali rek, duñ ci tàyyi.
Dossier bi buri yéex gi nga xamante ni xawoon na ko yéex, parce que ginnaaw bi ñu leen tabbee ba léegi lu ëpp 5 mois ñu defoon ko, gisuñu kenn ku laal dossier bi. Ñu soppi ki ko jiite woon wàllum yoon, indiwaat keneen, même pas un mois ñu gis ñu ubbi dossier yi.
Waaw, pour man, xam nga, gis nga nguur gi fi nekk dafa am benn bor bu ñu ameel Sénégalais yi. Wax naa ko sànq, faluñu leen ci parce que ñoo gën a pacifique, faluñu leen parce que ñoo fi ëpp alal, faluñu leen parce que ñoo fi ëpp njàng, mais dañ leen fal par leur discours bi ñu jaay Sénégalais yi ne bu ñu faloo loolu la ñuy yoree réew mi. Te dafa am benn discours boo xam ni élément de langage la woon pendant la campagne, muy justice pour les victimes, les victimes de torture ak ñi ñu rey. Te tey mu leer ni loi d'amnistie bokk ci. Xam nga tey nit ñi dañuy coow Conseil constitutionnel, conseil constitutionnel plutôt, avant muy génnee ndogalam. Mais les juristes yi nga xamante ni xam nañ, yàgg nañ wax ni amnistie bi torture ak rey bokk ci. C'est-à-dire depuis début mandat bi, tey ki nekk ministre de l'Intérieur, maître Bamba Cissé, am na benn vidéo bu ñu publier woon ay jamono ci ginnaaw. Vidéo boobu yàgg na, boobu nguur yaa ngi soog a toog. Wax na bu yàgg ne torture bokkul ci loi d'amnistie, rey bokkul ci loi d'amnistie. Te bi mu koy wax boobu xaajuñ sax bay dem Conseil constitutionnel pour interpréter loi d'amnistie bi. C'est-à-dire que sans interprétation, c'est clair que torture, ñi ñu torturé woon, loi bi couvrirul ñoom jëf yi leen jëf. Ña ñu rey tamit, loi bi couvrirul jëf yooyu noonu. Kon c'était clair que ni ñoom ba ñu toogee woon ba jël fonction en avril, automatiquement mënoon nañ songu dossier yooyu noonu si saa si. Mais yéexaay bi xaw na jaaxal Sénégalais yu bari. Et d'ailleurs ñun gëm nañ ni moo waral coppi tey. Et bu ñu waralee, bu ñu demee bu ñu amalee coppi tey, c'est parce que am nañ volonté wu effectivement rendre compte, parce que dige la woon, ñoo ko diggoon Sénégalais yi. Et je pense que ñi ngi xool fi yëf yi di mujj.
En tout cas, loolu la Sénégalais di xaar, parce qu'en fin de compte, Pastef, dama gëm ni élément de langage wala discours bi tax ñu amaat deuxième mandat en 2029, dama gëm ni 70 % justice bi ci la bokk. Benn, pour les victimes, les martyrs ak ñi ñu torturé, ñu leeral seen yëf d'abord, mais aussi jooyanti yoon bi, yoon bi nga xam ni noonu la yoon di fonctionner de manière générale. Je parle pas des victimes politiques, mais ñi nga xam ni noonu la yoon di doxee. Xam nga, démb maa ngi jël exemple ci ni ñu tëggee suñu way politique yi. Bi ñu jiitee les rênes du pays depuis indépendance, dañoo créer ay lois yoo xam ne dafay protéger ki am doole, yore ay ndombal tànk, di rëq ndigu ki nga xam ne moo gën a néew doole. Mooy loi bi ma lim sànq, bi ma lim démb plutôt, muy ki sàcc alalu réew mi, donte 1000 milliards la, délit lañ koy toppee. Waaye ku tëbub miir dem sàcc xaru jàmbur, dañ koy tëj 10 ans, ne ko vol de bétail nga def. Loolu di injustice, ñàkk équilibre bi am ci nañuy jooyantee yoon ci suñu réew yi, traitement bi ñuy amal diggante Sénégalais bi mësoon am ndombal tànk, la mu def te mu yées lool ka nga xam ne moo gën a néew doole. Loolu aussi dafa bokk ci li ñu war a réparer pour présenter ko comme bilan. Man dama gëm ni ñoom seen mandat bi, le bilan immatériel daf ci am solo, daf ci occuper une part très importante. Moo tax lii nga xam ne ubbi nañ ko, ñi ngi xaar fu wànnante di mujjee ki gëtëm, parce que y a des dossiers yoo xam ne tamit c'est très clair. Tey mën naa ci jël kenn koo xam ne démb def na benn publication te Ismaïla junj ko, muy Pape Abdoulaye Touré, à travers organisation bi mu bokk, muy ISI. Woo nañ ko ngir déglu ko tey à partir de 10 heures. Moom dossier am daanaka dafa yombal enquêteurs yi seen liggéey. Dafa joxe ay tur, joxe ay nervi yoo xam ne dañoo wax ñuy dégg ne diw moo leen yónni. Ca nervi yooyu noonu ñu am ci ay mbir na taxoon ka taxoon dóor yi gën a takkarnaase. Ñu ne ab takk der la woon, tudd turam, chef nangam, tudd turam. Moment bi ñu koy dóor, ñu woo ab nit ne ko: "Xam nga Pape Abdoulaye Touré?" Mu ne: "Waaw, fii la nekk université di semaine nangam nangam." Dóor yi gën a gën a gën a jolli. Donc moom dossier am daanaka dafa yombal lu baree bari enquêteurs yi. Xam nañ ñan ñoo ko doon dóor, xam na ñan ñoo ko photo, filmer ko, def ay photo, envoyé ko benn continuer ko publier, parce que l'objectif c'était ñu tiital Sénégal, tiital jeunes yi ne bu leen génn, diw ñu ngi koy waaj a rey. Donc ñi ngi xaar affaire yi fu muy mujj, et jàpp nañ ni xëy na peut-être après dina teere fi nga xam ne loolu la ci Sénégalais di xaar, ndax bokk na ci li tax ñu far régime bii nii. Sénégalais yi dañu souffrir lool. Gis nga événement yi fi amoon, du rek ñi doon wàcc ci mbedd bi ñoo ci souffrir, du rek les familles des victimes ñoo ci souffrir, mais Sénégalais bi nga xam ne mi ngi toog këram, yaay booy bi wala baay booy bi wala suñu benn maam bi nga xam ni mënuñu woon xeex, ñooñu seeni rongoñ kese la ñu amoon di jooy. Tey gis nga ñooñu noonu. Ismaïla dafa jël benn jour exemple ci des élections, dafay am ñu ne mag ñi kese ñoo dem voté ji, ana jeunes yi fu ñu nekk? Parce que mag ñi dañu tàyyi woon ci situation bi fi nekkoon. Dañu jàpp ne réew mi dafa war a am jàmm, te jàmm ji mooy jëlee fi Macky Sall, rendre justice. Et ñooñu tey lenn moo leen mën a defal ñu gis ne loolu ñu doon souffrir ci métti te mënuñ ci woon dara, muy ci làmmiñ, muy ci jëf, muy ci loxo. Tey nan lañ mën a defalee? Mooy ñu ne leen: ah, li fi amoon ba tax situation bi yeggoon fii ci métit ak naqarlu, réparé nañ ko. Et je pense que dina aboutir, am nañ ci yaakaar, ndax xëy na jàpp nañ ni coppite ñu amaloon lii moo ko taxoon jóg ngir ñu rendre justice ñi nga xam ni mën na leen considérer comme ay victimes.
Ismaïla, démb bi ñu yégee xibaar bi que ni dossier yi fi xewoon ci diggante mars 2021 jàpp 2024 des na ko tijjiwaat, commencé nañoo gis ay nit ñuy wax que ni bu mu nekk affaire par parlo, kumba am ndey ak kumba amul ndey. Tey lan lañ mën a xaar ci enquête yi nga xamante ni door nañ ko?
Waaw, enquête yi day, bu ñu sukkandikoo ci li nga xam te moom la procureur Ibrahima Ndoye sàkku ci ñi nga xam ne ñoo koy def, mooy ay enquêtes yu exhaustive, maanaam enquêtes yoo xam te ni képp ku ci am ay responsabilités dañ ko tirer au clair: diw moo def lii, diw moo def lii, diw moo def lii. Loolu moo nekk càkkuteef gi. Après nag dinañu toog di xool. Am na ñu njort ne du yomb, parce que enquête la boo xam ne nii xëy na ñi koy def sax seen implication mën na am ci biir, xëy na ñi nga xam te ñoom ñoo koy commandité, xëy na du ñàkk jamono boo xam te ne enquête bi dina orienté wu ci seen côté. Du doon lu yomb, du doon lu yomb, mais suñu ko teeloon a tàmbali itam fi ñu ci toll nii, mënoon nañ ko tàmbali lu ëpp at ci ginnaaw. Xëy na suñu ko defoon at ci ginnaaw, étape bi ñu nekk nii dañ ko passé, mais il n'est jamais trop tard pour bien faire. Ñu ngi toog di xaarandiku rek. Xëy na en tout cas on est optimiste. Man personnellement ku optimiste laa ci mbir yi. Jàpp naa ni am nañ volonté tirer au clair mbir yi. Bu ñu ko amul woon, dañuy def lettu dégguma rek ba seen mandat jeex ñu dem wala yeneen ak yoonam. Mais le fait que ñu ubbi ko, coppite yi nga xam ne am na surtout au niveau du ministère de la Justice ak yoonu yenn lenteurs yi ñu commencé ko gis ni mu ngi wàññeeku ak yoonam, pour man y a une volonté boo xam te moom moo fi nekk jamono jile, mooy tirer mbir yi au clair, ñu régler dossier bi mu jeex, féete ginnaaw.
Buri, ci loolu sax.
Mously Immo Sénégal moo leen di indil saafara ci jafe-jafe bu ngeen am ci wàllum immobilier. Yow mi bëgg a jënd kër, yow mi bëgg a tabax wala nga jaay sa terrain, jokkool ak waa Mously Immo. Ku am sa kër bëgg ku la ko terrassel, wala nga am sa tool bëgg ku la ko lotiseel, defal la ko ay terrain, Mously Immo Sénégal daf leen koy jàppandal, gunge leen ci anam gu mucc ayib. Ku am sa kër itam te nekkuloo ci biir réew mi, bëgg ku la ko toppatool, gérer la ko, Mously Immo moo ci gën a gaaw, gën ci wóor. Ku bëgg réfectionner, tabax wala nga defar plan architecte, mën nga jokkoo itam ak waa Mously Immo Sénégal. Mën ngeen leen a woo ci 77 887 25 13, 77 887 25 13. Mously Immo indi saafara ngir jëndum kër, tabax, jaayum terrain, terrasse yi ay tool wala lotissé ko, defal leen ko ay terrain. Loolee lépp Mously Immo moo ci gën a gaaw. Man ngeen itam abonné ci seen chaîne YouTube Mously Immo Sénégal ngir am yeneen i xabaar yu gën a dëggu wala itam wàllum conseil ci wàllum immobilier fii ci biir réewum Sénégal.